Or wherever you're watching us from. It's your girl, Say Baby Skinny, no one for one. Kon nu ma ko fàtte di ko defee saa su ne. Today it's going to be another exclusive setting. Today is going to be one of a kind. It's going to be a lady and a lady thing. The first lady koo xamante maa ngi ko feature on the Gam Talk. Xale boo xamante ne ndaanaan la. Olof Njaay dafa naa xale sa loxo bu setee nga bokk ak magi ndam. Te xale bi nit la koo xamante ne tubaarakala macha Allah. Xale boo xamante am na ay jaar-jaar yu fës li nga xamante mooy music career. Xale boo xamante represent na turi Gambia international at a very early age. Xale boo xamante hésité tu benn yoon, fépp foo xamante ne Gambia ni dinañ ko oote dina fa nekk. Xale boo xamante ne bu mu dellu si waate, one of the Gambia's finest artists feature na ko on a song called Dontoro at a very mega show boo xamante ne amoon na foofu di Independence Stadium. Waaye laata ñu dem, bëgg naa all of you to follow our social media handles on YouTube, Twitter, Instagram and Snapchat. Don't forget, comment, like and subscribe. Tey nag xale bu ma fi am, she is a lady of phenomenon. Xale boo xamante ne xarañ na si lu moo def. Xale boo xamante ne saa su mu woyee doo bëgg mu noppi. Su woyee war na moo woy, su woyut nañ ko teete ne ko diw lu tax woyut. Kookoy borom Controller Band, Awa Gambi, AKA the Controller. I want all of you to join hands with me. I welcome my beloved sister here on the studios. Assalamu alaikum, Awa.
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu. Thanks for having me.
You always welcome. Waaye xam nga lan, Awa nu mu ñëwee suma studio, I mean, I'm not in love with it. Sanse bi, masha Allah. Waaye Awa dina ñëw suma biir studio. Mu nekk the first lady koo xamante maa ngi ko feature on the Gam Talk. Mu ñëw di ma nuyu noonu. You all know what I'm talking of. Yéen ñëpp xam ngeen fu ma waxee.
Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma bàyyeek yow, yow mi ma tànn ci biir gaañi, yow laa nopp. Waat naa ne sama xol bi yaa ci
Fi ma toll ci man.
Ay waay.
Awa dafa bëgg ma woy, but it's unfortunate baat bi nanguwut. Awa, I am honored having you on my platform.
Thank you, it's an honor.
Xale bi jàmbaar la, waaye Awa, balaa ñoo dem, xam nañ ne tooga nga loo xamante ne macha Allah, Gambia ñëpp ñu ko waxantoo. Ba balaa ñoo dem, danga ñoo fàttali tuuti sa journey boo xamante moo nekkoon Petit Galle. Nga nekkoon xale at a very early age, represent Gambia, nga ñëwaat a brother koo xamante ne ndaanaan la te tey si biir music industry bi, mu feature la na song called Dontoro, kookoy ST. At the same point moo am si album boo xamante moo nekkoon Saluto. Tey xam nga Saluto biir Independence Stadium kan, it is one of the shows boo xam ne ba tey Gambia ñëpp ñu ko waxantoo. What was the feeling like, ST introducing you to that mass crowd, Awa at that age war a taxaw di woy?
First of all, dama nuyu képp kuy seetaan ak képp kuy bëggee Awa Gambia. Di la wax, it's your girl Awa Gambia, aka the Controller. So I'm really happy that I'm here. And to get back to your question, it's an honor that man, I can say man suma jaar-jaar yëpp si kanami Gambien la. Depuis bu ma started from 2013 ba léegi nii daal, everything umput kenn. Like fu ma dooree ak ba léegi daal, it's in the face of every Gambian. Yaa ngi understand? So it's an honor that everyone is witnessing that journey of mine. Everyone, I mean, get to witness that part of me. So being at that young age and being able to represent the Gambia si platform boobu noonu, foofu laa jëlee actually suma tur Awa Gambia, ñëwaat fii nii and suma waa dëkk jox ma, gën a maa jox doole, gën a ma motivate, ba ma si amee, like, at that young age, a collabo with one of the finest Gambian artists fii. It's more of a motivation, it's more of an inspiration for me, it's more of a tap in the back ne, okay, you know what, you're doing good, so keep on pushing. Yeah.
Loolu leer na, yéen a ko déggandoor, because xam naa dina jommal ñu bëri. Like, Awa nekkoon na xale boo xamante ne Awa dafa dugal si biir yëf yi rek ñëw. Moo tax man dama ko far di ko wax, talent is a natural gift. Yàlla su la ko mayee, wane ko, su la ko mayutee, bu ko taaxale. Let us give the way to people whom you know they want to showcase their talent. Awa is one of a kind. Awa, nga jóge si sa tour tay semester, xam ngeen fu ma waxee, nga jóge si sa tour, 'cause képp ku xool sa vidéo dina ne comme Awa fii la gën a perform. Ku xool comme daf dee nekk a continuous story. 'Cause all the time soo yegee si kaw stage is the same Awa but different vibes. Awa, taxaw nga kanam Gambians in the diaspora. How will you compare population bi foofu and fii? How were they able to consume your music?
There's slight difference, I can say, 'cause it's the same audience actually that's in the Gambia.
It's the same audience and the same audience that's there, obviously, but there's a different experience as well, 'cause it's like a lot of people foofu noonu, foofu leen yaroo, foofu leen màggee. So to be able to, I mean, am na ku ma dee wax lii ne mu ne, like, man maa ngi represent the country for, like, I mean, the culture, I mean, for young people there, comme ay xale yoo xam ne foofu leen màggee, foofu leen yaroo. So there was this guy who was like, "Yo, because of you, my daughter is really interested in the culture, in the Gambian culture, because I'm really happy that because of your music, suma doom bi mu ngi try pour làkka the Wolof, mu ngi try pour just to get to know your lyrics because dafa like your songs." So I feel like on that side, I'm really representing Gambia, not only to Gambians or Senegal, but to the world, like globally, taking Gambian music globally. So it's a very nice experience having a little bit of different audience, 'cause comme nu ma dee waxee, comme nu ma la ko waxee rek, some people foofu leen juddoo, foofu leen màggee, musuñoo step Gambia and all that. So I got to meet a lot of people, amazing people tamit yoo xam ne yokka neen lu bari si suma career ak suma xam-xam.
Te xam nga loolu is interesting, parce que xale yoo xam te foofu lañ juddoo, yaroo foofu, nañ dégg Awa Gambie wala ñuy dégg music Awa, but musu ñoo am opportunity pour meet la. So for the first time ñu dem event, gis Awa di yuuxu, comme ñooñu all the time lu dañoo si xel ni is Awa is doing something for us. So moo tax Awa Gambie su waree woy woyi tubaab, dañ ko éliminer rek, dañ ko wutal solution, dafa Awa, demal si research bench mu toog. Parce que dégg nga ko, that alone is a motivation. Nga nekk xale boo xamante ne nit ñëw na approach la and telling you that suma doom, yow yaa tax he or she emulates loo nekk di def. That alone is a motivation. So loolu daf la gën a woon ne soo doon daw with benn tànka, danga ko waroon a gën a, you know, yokk nga dem. So coming to the event, Awa mu ne Back to Back.
Back to Back, December 7, Q City Arena. Ñu ngi launch.
Yomba.
Dara, dara du yomba. 'Cause we're launching our second album. First one bi def nañ ko 2022 Pencami. And alhamdulillah, yeah, people.
Loolu was massive.
Yeah, it was history.
Loolu, it was massive.
It was history. So the reason Back to Back is I feel like nit waruta nekka benn place always. Like, okay, year bi soo nekkee fii, aim so that you can go higher. Danga dem si beneen level. Like, what's not growing is dead. This is the 100th time I'm saying it. What's not growing is dead. And we need to grow. We need to get out of that box that people put us in. Xam nga, sin industry bi is like 95% like male dominant. Like, it's like male dominant. Danga gis like it's like just few female artists we have, or even if we have a lot of them, it's like it's the focus, yeah, only few are shining, and the focus is more on the male side. So I'm like, I want to break those barriers and be like, you know what, we can do it as well. It's like, it's just a matter of believing in yourself and having that, like, motivation within you ne, okay, I can do this. If you have passion for what you do, you can just break, I mean, barriers and just go beyond whatever people can imagine. Yaa ngi understand? So that is the main concept behind Back to Back. Back to Back, we are consecutively winning. We winning every time. We winning, like, suñ winee tey, ëllëg we are winning again. And when we're winning, we're not winning like on the same level. We're winning higher, higher. We're going higher. It's like a ladder, an invisible ladder that we're climbing. Yes, sometimes we trip and fall, but we decide whether to get up or we decide whether to stay there. So it's more of like a motivation for every young person out there.
But you know, fall is part of life.
Yeah.
You pick from your dots, rectify them and move ahead.
Yeah, but your decisions make you, Yeah, 'cause you decide whether you wanna be there or you decide whether you wanna go
Exactly. Because soo ne back to back, a lot of you Gambians out there will be doubting. Awa musuta fall. Awa bi mu ñëwee, mashallah, she's always on the right track. Awa is always giving it out. So moom su waree wax back to back, maybe they will be like, Awa musuta stop, so why the back to back? But hence you here clarifying nga ko. I think that alone war na make everyone believe that ku nekk si loo nekk, fonk ko, bugga ko, and you trust what you're doing. Comme nu mu ko waxee, it's a male dominated area. Focus bi si góor yi la nekk. Only if you are concentrating on to them. So if they are there to represent not only themselves, wala Gambia, ñu ne ñun jigéen ñi, I think we should all leave what we're doing, ñu support them. Awa is a youth like all of us. Su demee, it's not her, neither her foundation, it's us. Gambia, ñun la ñu wax, Gambian ladies, we no more girls, we're growing, we're growing suddenly, yeah. So talking of back to back, Album. How many tracks are in there? Because gisoon nañ ne last year that was a taking over. Awa, xaaral.
I'm actually, yeah.
Xam nga Taking Over bi was album la boo xamante ni it's dafa circulate fu nekk. Feature nga Gambia's most top artists, ñoom ñaar, plus one Senegalese artist called Jena Balde. So it's like everyone will be eager to know what again does Awa pack for Gambians, not only Gambians, but the world at large, on the Back to Back. Because Awa, saa yu mu génnee, we all want to see what the girl can do. Yeah.
We doing different things. We doing bigger things actually for this album. Though I'm not gonna be releasing that number of songs in the album because Because I'm trying to engage people with that.
Why? Right.
And because let's say Back to Back bi mu ngi jot, and I wanna just connect with the audience and ask them. You know, we were asking these questions on my TikTok, Instagram, and so just wait for it. How many? Just be guessing how many albums, how many songs are in the album, and we have surprises for those that get the answers correct. You get the chance to win tickets to the show and other amazing stuff.
Doo leen di am xaalis pour ticket. Capitalize on this little chance that you have, bi.
Exactly.
Dégg ngeen ko. Be it on her Instagram page, TikTok, dina fa nekk. Question, it's an open question to all of you.
Yeah.
So how many you are like me, doo am njëgum ticket? This is the chance for you. Capitalize and get it.
Yeah, 'cause dangaa gis ne man suma audience bi kinda like a mixture, like, of everything I can say, xale, mag, ndaw, like ñëpp a dee déglu suma songs yi. So dangaa gis ne, and also you have some fans that xam nga dañ laa bugga and they're willing to go and support, but they will not be able to afford the tickets, let's say. So these are ways that we are trying to just make sure that everyone is present there, everyone who wants to just be there and vibe and have fun and support Gambian music is there. So these are just a few of the ways that we were trying to engage with people.
Dégg ngeen Awa Gambie, the fact that mu ngi làkk angale. Waaye xam naa all of you are understanding. Yeah. Guddi December 7, ñu ne Q City kenn bu ko raté. Man daal, I know I'm present. I will not even say I will be present. Waaye xam naa ne inshallah, man, I am already there.
Jeex na Jeex na tak.
tak. Di ngeen ma fa fekk man team bi sax. Suñu moytuwul de ba man maa leen fay jiitu.
Foofu moom, nar naa toj. Inshallah.
Dégg ngeen ko, nar naa toj. Awa doing so good. Awa all the time, mashallah. Awa, anytime nga génn, people will love to see what more can she do. And I know ñu bëri nañ fa nekk di laajte, if this young girl can do this, more can do it. She's still serving as a source of motivation. Who are the people working behind Awa?
I have a team. Actually, I have a team, very, 'cause ñu ne ku ñeme rek dañ la dee.
Dëgg.
So Olof loolu la dee wax, and also, like, soo dee yëngu si dara and you're doing something and gisuloo kenn ku la ne, comme ku la ne yaa ngi try, or ku la ne waaw góor, or gisuloo kenn ku la ne, I mean, ñu ne fas lum daw daw, foog nga yokk ko. Ku la dee motivate always. Soo gëstoo gisuloo kenn, dang dee gaaw a give up and all that. But alhamdulillah, I have a very good team that are, I mean, doing all that they can, even though it's like, you cannot pay them. Mënuloo leen a fay parce que ñoom am nañ leneen they can do. They have other jobs, other works of life yoo xam ne loolu la gaay di def. So suñ mënee bàyyi loolu, sacrifice their time and just dedicate time, seen time si yow, nga xam ne like ñooñu doo leen mun a fay, amuloo seen fay, amuloo seen fay. So I have a team, I have a management team that is really supportive as well, and I have a fan club also, that's the Team Awa Gambia with a president that ñoo xam ne daal si show bi, I mean, dañ jàppa teewoo bàyyi. And also I have the Gambians as well. I have the Gambian population, I have the Senegambian population, I can say, parce que soo demee fii ba Sénégal, fii ba Gambia, wherever you go, like, people are really supporting. So these are, ñii ñoo nekk suma team. These are my source of motivation. Su ma gëstoo gis leen rek, dangaa gis ne su ma demee ba things are mu ngi difficult, su ma gëstoo gis leen rek, damaa gën a fas jom. So yeah.
But you know, everything starts with you as a person. Xam nga, nga nekk nit koo xamante you determined. Discipline, which is the backbone of everything.
Yeah.
What more should Gambian expect when it comes to the Back to Back?
Bigger and better things.
Cum, you see this girl? Yéen a ngi koo dégga. Waxuma, yéen a ngi koo dégga.
Yeah, 'cause we're going bigger. Dañ nekk di def, like, more creativity, more of, A great performance. Parce que it's a different thing just téye mic di woy, dajale nit ñi, téye mic di woy and all that, and that's it. But giving them the performance that they can remember, like, it's like making history, making history. So what we're doing, obviously, Awa Gambia moom fu mu nekk, it's always live band. So live band bu toj leen leen nara indil. Huh? This is just one of the things. And yeneen ñi xaaral ñu denc ko, parce que ku bëgg a gis lu neex daal, ñëwal Q City. Foofu lañ ko emale.
Mu ne zip ko, ñëw leen Q City. So balaa maa wax sax, deexal na ko, mu ne dafa nekk live band. Dégg ngeen ko, yéen a ko dégg. So hence it's going to be a live band. Ban different la Back to Back going to have compared to Taking Over bi? Because Taking Over bi tam, masha Allah.
Back to Back and Taking Over are kind of two different albums. Taking Over, it's, let's say it's my first album. It's just claiming something. I came in claiming, okay, you know what? I am taking over. And I did, yes. And this time, you know, okay, we going back to back. We winning. We just doing things bigger. We're doing things bigger. We winning again, but this time bigger on a higher level.
Meaning bigger and better.
Bigger. We going bigger and better. So it's two different things. You understand? Expect a different face of Awa Gambia. Loolu foofu rek laa ko mën a emale. Bëgguma xuus si biir nag, bëgguma, yaa ngi ma forcé ba bëgguma
Wala ko mu wax, wala ko mu wax rek ngir Yàlla, please. That is what we want to see. Awa, tey nit su naree toog si biir kër bi and is like, "Man, I don't want to go out, bëgguma génn." But what thing moo fa war a nekk di ko push rek ne ko December 7 demal Q City, di ko push rek, su naree hesitate sax du ko mun?
It's gonna be history. And soo demee ba nga, ok, ba ñëpp di ko nettali seen sët sëtaat yi ne, "Hey, this was one of the biggest, fekkee woon naa ko, maa ngi fa teew."
Mbaa pour nettali bi.
Looy wax sa gaay? Ah, ndeysaan, I wish I was there. We're gonna make history.
Bu leen ko
So if you wanna witness it, if you wanna witness it, if you wanna be part of the people that are gonna be present to witness it live and direct. Waxuma ngeen seetaan ko télé wala ngeen seetaan ko feneen de. Live and direct. Ñëw leen Q City.
Bu leen ko faale, soo xool leen, soo leen amutee njëgum ticket, toog leen seen kër yi. Comme suñ ko nettali ngeen ne, "Hey, I was there, man sax demoon naa." Suñ la laajee photo nga ne VIP. TikTok yi léegi dañ dee dem live. Bi de xasi ñu ngi dem live. Soo leen amutee njëgum ticket, munoo leen am capitalize si little chance wala am, toog leen seen biir kër yi, suñ ko nettali yéen ñëpp ngeen bokk ak ñun. Waaye xam naa ne man su ma ko attendee te attendiloo ko, I pity you. You no go rest. Ko xam naa su ma toogee rek one two lii laay wax. This is what I will say. So Awa, hence we wrapping up. What do Awa have for Gambians?
First, I'm just gonna say thank you to every Gambian. 'Cause soo déggee Awa, lu si topp mooy Gambia.
Right.
Kon Awa pour Gambia la, Gambia pour Awa la. You get what I'm saying? So, Gambians yi, I just wanna say thank you to everyone koo xam ne daal been there from the start. Depuis 2013, depuis bu ma face starté feeñ télé, I can say depuis bu suma talent bi fësee si kanami nit ñi ba léegi ñu ngi jàppa teewoo bàyyi. I'm just gonna say thank you so much. I really appreciate it and I'm very, very grateful. Gën leen si jàppa, ngeen xam ne my aim is not just for Gambia to be Gam music to be Gambia and Senegal. It's to be global. I have this vision of taking the Gam music to a different level, to a different level, winning Grammys, winning awards yoo xam ne yeneen artists ñu ngi jógee from their countries di ko di represent seen nation. I wanna do that for Gambia and I know I can. So gën leen seen jàppa, ngeen xam ne seen xale bi fu mu leen di yóbbu dafa sori rek. So, Yeah, di leen wax ne Back to Back December 7 Q City laa leen oo, génn si leen ngeen support.
Inshallah.
Tickets price yi génn neen 400 advance, 600 Gate, and the VIP is 1300.
Gate. Gate. Dégg ngeen ko. You all hear that. December, we have few weeks to go. But start leen seen budget yi depuis léegi. Black, dégg nga ko. The fact that danga nay, waaye bi yoon go and support. Start seen budget, Mariam.
No, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw support.
Kooku kii yaa du dee am njëgum ticket.
Dina ñëw.
Aw, xam naa lu ma laa wax. Hey, what more for Awa Gambia after the Back to Back album?
After the back to back, we aiming bigger. We aiming Like, we not,
I believe in this girl. Kii, comme nañu ñaan Yàlla rek.
Mu may ñu fekkee.
Exactly. Yal na ko jig naal. Yàlla di ko gën a yaatal yoon bi.
Amiin, amiin.
Exactly, 'cause nga am ndaw boo xamante ne am na this kind of vision. Wax ma amut. To be honest, wax ma amut. But only few, because many a times lu ñu dee consider is me, man as a person. And I think nit koo xamante ne you are there, you are a public figure. Waruloo consider yow sa jëmmu boppa. Consider the people behind you, because you are there for the voiceless. You are there for the blind. Daanaka you represent everyone. So all the time it's good you bring yourself first. Moo tax nit iñaan baaxut. Yal nañu Yàlla musal si loolu rek. But all of you, to be honest, Gambia, this is what we have. Amuñu dara lu dul Gambia music. So suñu amee xale boo xamante ne surtout jigéen la si men dominated field, she is giving it all out. Only few are doing this. Ñoom only few. Tey soo ko compté inside the music industry, only few. All what we need to do is support them. Give it all out to them. Suñu jaralee sax ñu leen di tàccu di dox, let us do it. It's for us. So Awa, balaa ñoo dem, I want the girl to sing for me again. Oh, I love music. You all know me. But we did it. Bii yoon la ñoo woy. Lu fi waay jaay lu mu jar maa koy jënd.
Bu kenn dawul duma daw, ndooti ndoot.
Varaj.
Bu kenn dawul duma daw, ndooti ndoot.
Varaj.
Bu kenn dawul duñu daw, ndooti ndoot.
Varaj.
December 7, bu kenn dawul duñu daw, ah.
December 7, Q City. Bu kenn daw. Awa Gambia mu ne mu ngi fa, team bi yëpp ñu ngi fa, man maa ngi fa. Jungle, we're there. So almost we wrapping up. And Bambi Singamal sa management, your fan, and everyone watching them.
Képp kuy seetaan, I just wanna say thank you for taking your time seetaan. And it's your girl Awa Gambia, AKA the Controller.
Controller.
Di jaajëfal suma management team, di jaajëfal suma parents yi, my family for their support, di jaajëfal the whole of Gambia for their support and love. Di leen wax ne just stay tuned. This girl is meant for greatness. Stay tuned daal. You guys are gonna witness, inshallah, greater things, greater things, greater things. Jàpp leen te wa bàyyi rek.
Yal nañ ko fekkee si jàmm ak Thank you so, so very much for honoring my invitation, to be honest.
Amin, amin.
Mënoon na laa neex rek nga ne you were up to something else. The fact that album bi is just here, but you still took time.
Yeah.
A big shout out to my cameraman and at the same time managing the control room, DJ Black. Thank you so very much. Awa Gambia, sa entire management, nuyu naa leen for accepting my invitation. Auntie Astu, thank you so very much for your assistance. Ali Wan, the fact that we don't get along, but sa liggéey bi gis nañ ko. Masha Allah. And thanks to each and every individual watching out there. It's your girl, Miss Baby Skinny. Awa laa leen amaloon si biir studio bi. Fii laa leen ko amalee till I come away next time, and it's a bye.
Bye bye.